Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati alkiram, asxaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen bali waq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal, yal na Yàlla faj aajo yi, teggiti ci safara jàngoro te jéggale bakkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Yal na Yàlla booleen ci jaamam yi mu sopp, yal na Yàlla booleen ci jaamam yi mu gërëm, yal na Yàlla booleen ci jaamam yi mu mbaa Yàlla bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yokk barke ci réew mi, yokk fi naataange, tawal ñu tawu barke ak xéewal, suuf si yokk barke, lu waay jëmbat mu jebbi, lu waay ji mu sax te meññ te ñor te ñu muurloo ko. Yal na Yàlla barkeel géej gi, jën yi bari lool, mool yi am luñ jàpp, jàmm ni ñooy, sàmm yi, jur gi duuf, giir jur ay seex, ñu muurloo ko. Yàlla mënu ci sàcc ak ñaaw defkatu ñaawteef. Commerce bi dox, transport bi dox, njàng mi dox, ñi liggéey société yépp dox, fu waaye nekk di fa yaxantu la ngay def lépp, Yàlla barkeel ko. Gouvernement bi dox naat te naatle, sëriñ si seen affaire dox, taalibe yi nangoo jàng, daara yi xumb, jàkka yi ubbi, wasifa yi jolli, xasida yi jóg, jàmm ni ñooy, Yàlla tàppe xol yi, faj aaju yi, ñépp juboo, mer yi jeex tàkk, kenn du jéppi kenn, kenn du mere kenn. Ku seen sa moroom ni ko salaam salaam, mun la salaam salaam. Yàlla mën nga ko, sañ nga ko. Ñoo ngi lay ñaan ci barke shahru Ramadan al mubarak, nga defal ko réew mi, xol yu tàng yi, naqari deret gi, jéggi dayo gi, arrogant gi yépp, Yàlla na nga ko deme na la ca géej mu jeex tàkk te seey ci sunu xol yi. Yàlla bu mu amati, Yàlla bu kenn jéppete kenn, Yàlla bu kenn merete kenn, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ginnaaw loolu tam ñu dolli ñaanal sunu way jur ya, sunu baay ak sunu yaay ya ñu jiitu ji. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla gën a jëflante ñoom, jëflante ñeewante, jëflante yërmande. Yal na Yàlla jëflante ñoom ci yërmande, yal na Yàlla jëflante ñoom ci ñeewante, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na leen Yàlla jéggal, yal na leen Yàlla dugal àjjana yi gën a kawe. Yàlla sañ nga ko, man nga ko, Yàlla nga leen ko defal te defal nu ko. Yàlla boo leen topp dara, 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 Yàlla nga leen mbaa Yàlla. Képp ku fi bàyyi àq ju mu fayul woon Yàlla, Yàlla nga féete ca àq ja, fayal ko sa bopp. Ku fi bàyyi bàkkaar bu mu tuubal woon Yàlla, Yàlla nga ko jéggal ci sa yërmande ak sa yaatu, sa yaatu nge. Ku fi bàyyi bor bu mu fayul woon Yàlla, Yàlla nga ko fay bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yow man nga ko, sañ nga ko, bi juudika wa karamika ya akramal akramin. Ginnaaw loolu tam ñu doon leen ñaan ci feebar bii nga xam ni moom kenn mënul wax rek ba sa wax jeex te tuddoo ko. Yàlla ko may barke, kii Yàlla ko may bayre mu siiw, waaye de bayre mi baaxul. Mi ngi rey rek de, mi ngi rey rek de. Yàlla ngi yóbbu rek de te di ko jaar la ci moom. Yàlla yaa ngi yóbbu rek nag di ko jaar la ci moom. Xanaa looloo neex, waaye ñaan nañu daal nga teggil nu ko. Yàlla, Yàlla nga dox suñu digganteeg moom. Yàlla, Yàlla nga ko jeexal tàkk. Yàlla, Yàlla nga fi jeexal coronavirus, moo ki mbokkam corona mot. Yàlla na ko jeex tàkk. Yàlla jële ko ci nit ñi, yóbbu ko ca àll ba, mu bañati faagagal kenn. Sa giiru, sunu giiru dund àdduna, Yàlla bu mu ñëwati. Ku mel ne moom, Yàlla mu fi ñëwati. Yaa bu ñu fi jógee nag, Yàlla nga def ci sunu xol yii topp la ak gëm la ak moytu say tere. Jàmbaar amul ku ñu dimbalee am Yàlla. Yàlla nga nu dimbali. Yàlla, Yàlla nga nu dimbali. Yàlla nga nu teg ci li la neex, tënk ñu ci njub ba ñu mën laa jaamu. Dimbali ñu ci Yàlla ci loolu. Tàggat sunu xol yi, raxas ci naafiq ak siis, Bëgg àdduna ko xir. Yàlla, Yàlla nga nu ko nga ñuy faj yooyu virus. Lépp luy kiñaan, lépp luy rëy, lépp luy rambaaj, lépp luy topp sunu nafsu, Yàlla nga faxas ki sunu xol bu mu jeex tàkk. Defal ñu liimaan ak lixsaan, def ñu xol bu ragal Yàlla, boole ci saabiruuna ak siddiquuna ak saalixiina ya. Yàlla man nga ko, sañ nga ko, Yàlla nga nu ko defal. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mbokk yi, nu ñëwoon nag ak yéen tey incha Allah ci ni nga xamante ni noonu lañu ko doore woon ak yéen. Tàmbaliwaat ak yéen beneen page, te mooy xaswatu Uhud. Ñu tàmbaliwaat Uhud, ndax xam ngeen ni bi ñu jógee Badar, xare Uhud moo ca topp. Te loola nag moom la ñu fas yéene ubbi nii incha Allah. Diggante Badar ak Uhud am na benn espèce su ba xare, du xare ga, waaye xam ngeen yahud yi ñoom du ñu deñ mukk ci ruube ak jéem a yàqal lislaam ak dox ci diggante arab yi ak seen dignité ak seen personnalité. Moo tax am na genn giir gu ñu wax Qaynuqa. Banu Qaynuqa ismun min qabilatil yahud. Benn giir la bu bokkoon ci famille yahud. Xam nga dafa am ñu tuddee Qaynuqa, Bani Nadir, ñooñu nga xamante nii ak giir Xatafaan, ñooñu ñëpp ay giiri yahud lañu yoo xam ni ñu ngi dëkkoon Medina, wër ko te daan ruube arab yi. Waxoon naa la ko ca ndoorte la. Loola ñoom ñii bi lislaam ñëwee nag, te ñu xam xel ne lislaam mooy téere, mooy nabiyun muntazar, yonent bi ñu doon xaar te muy aaxiru zaman, nabiyu aaxiru zaman ñëw na. Ñoom xam nañ ko ba mu leer nañ, waaye coxor moo leen jàpp ak kiñaan. Ñoom nag allié lañu woon ci Xasraj, benn giir la bu leen xeex ak Laws. Waaye Qaynuqa ñoom dañoo amoon allié ak maanaam accord bu ñu signé woon ñoom ak famille bii di Xasraj. Ki ñooñu tamit ay allié lañu ku ñu wax Saad ibnu Saamit, Ubaadatu ibnu Saamit laa bëgg a wax. Ubaadatu ibnu Saamit moom ay allié la woon ak giir Qaynuqa, Banu Nadir, Xatafaan ak ñoom Qaynuqa. Waaye ñoom itam ay allié lañu woon ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mii nag, mbokk yi, na ngeen bàyyi xel aw turam, na ngeen ko bàyyi xel. Naafiq bu bon la boo xamante ni ku daan lakkale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wane na ni julit la ci kaw, waaye ak kéefar la ci suuf. Loolu nag mooy bi gën a bon ci bokk ci jullit. Ñoom nag ay tëgg lañu woon yu riche nag, nga xamante ne dañ daan defar or, di ci defar ay lu xarala yoo xam ne nii ñoom kenn gën loon a riche. Gis nga métier moomu, métier mu doy waar la. Boo ci jubee, muy métier mu tëgg, boo ci jubee rek xocc te boole woo ca tappale, boole woo ca lu Yàlla yëgul, nit mën na la jëkk a départ waaye nga gën ko arrivé. Loolu day am. Métier mu Yàlla barkeel la, ndax métier moomu métier yonent Yàlla Daawuda la woon. Daawuda alayhi salaam, bi nga xamante ni Yàlla tagg na ko: "Yaa Daawuda, inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naas bil haqqi." Xam nga loolu garaat bu gënu ko rëy. Yow Daawuda, maa la choisir ci kaw suuf ngay atte nit ñi, kon atte ni ci dëgg te bul topp seytaane ñu lay jaarloo ci ñell ñellaan yi. Loolu aw turam rekk na ci Alquran wala ci Linjiil. Loolu lu rëy la, mag ñi loolu lañ daan xënte woo. Moo tax bi nga xam ne Daawuda mi ngi atte nag, def métier mi atte, Yàlla dafa yebal Jibril mu ñëw soppaliku nit. Timis mooy dox ba daje yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Daawuda nuyonteeg moom ni ko: "Xanaa gan nga fi?" Mu ne: "Waa, gan laa fi de, waaye miin naa fi nag." Ah waaw, dégguloo ko ñu wax yonent Yàlla Daawuda? Te Daawuda kay laaj de. Daaw gan gi ne ko: "Ah kañ, dégg naa koy." Mun: "Loo dégg ci moom?" Mu ne: "Ah, nit ku maandu la de, vraiment atte moom kenn mënu ko ci. Ku jub la ci atteem, ku maandu la ci atteem, nit ku baax la daal." Daawuda nag commencé aj mbagg yi, commencé bég. Mu ne ko: "Mais benn affaire rek jaaxal dama ci moom de. Moom day amul métier, amul métier, alali baytil maal lay dunde. Waaye bu amoon métier muy dunde rek, am personnalité am, am dignité am, kenn du ko gën." Daaw ni ko: "Ok, baax na, jërëjëf, baax na, ba suba ak jàmm." Wan ko ginnaaw, gestu, waa ji ne mees, gisatu ko. Daaw door a xam ni kon ki mu doon waxal du nit, malaaka la. Ci la nag talal loxo Yàlla nag: "Yàlla, may ma métier mu ma mën a tedde, may ma métier mu mën a dunde." Sunu bam nee na: "Wa alanaa lahul hadiid." Nee na ma tàggatal ko weñ, ma tàggatal ko weñ. Daawuda da ci defar mujj nag Daawuda xaral lool ci wàllu weñ. Weñ lu mu dëgër dëgër, Daawuda amoon na xaral gum ko mën a dëngale, def ko ni mu ko bëgg a defare, def ci ay aar, daan defar ay mbubbi koŋ yu weñ yu dëgër, di defar ay xeej ak ay pakk, di ko jaay lu cher. Mujj na Daawuda nekk nit ku bari alal te mujjul te du tàllal loxo kenn. Foofu xam nga wax li fi jànge mooy kon sëriñ rek du métier, sëriñ du métier, sëriñ ak oustaz du métier, oustaz ak oustaz plus. Waaye loolu c'est très important. Waaye oustaz kese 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 baaxul, doo dañ di tàllal loxo ka ñaan, da ngay wut métier. Waaye am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ni seenu oustaz gépp xëccoo yilimaan la, ne ci jàkka ji di xeex ak a ŋaayoo. Loolu rek la. Loolu donc ku koy def ku nekk di nga dem ba diine ji nga yor sax daf lay jéppi. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, yal na Yàlla gërëm ko, dugal ci àjjana yi gën a kawe, nee na sunu diine ji tànk demuñu ba noddu shawal ca jàkka ja, ñu war a julli juma, imam bi jóge ca suufu oto yi, ca mécanicien yi, sol yéreem, dawal weloom, ñëw ba ci buntu jàkka ji, gaare, ñëw def xutba, jiite julli, delluwaat ca liggéeyam. Tànk demuñ ba àgg foofu rek, dégg guñu diine ji. Ñun dañu yaakaar ne diine ji diine grand mbubb la, diine sàmba sembe kaalawu, diine toog ci kaw ni cëmm ni sëmm di xool benn paas, doo wax, doo yëngu, doo raf, ba ñu defee ne malaaka nga. Loolu la ñu yaakaar ne loolay tax nga doon diine. Yooyu yëpp ceddo yee ñu ko naxe, ceddo yi àndoon ak suñu sëriñ si pour bëgg a noflaay ak jege sëriñ si, ñoo tax yu bari ñu daan ko fàkk di ko def pour lu neex sëriñ bi, pour jege sëriñ bi. Bu sëriñ bi gàntalee, ñu jaar ko ci njabootu sëriñ bi, ci jigéen ña, ca doom ya, ca xale ya, ba nga miin kër gi. Fekk na looy sëriñ bi yàqu la ci liggéeyam rek, ñooñu la. Waaye nit ku nangu la jàng, doo gis ca daara ja, doo gis ca jàkka ja, du wasifa, du jàng, xamul masala, xamul dara, ba pare jege sëriñ bi, ba bu sëriñ bi day wax moo koy jottali, fu mu koy teg? Fu mu koy teg? Tegu ko fenn. Yow tam nga daal di koy bégee, sagoo ko, def ko nag sa géwélub juddu. Lislaam amul géwélu juddu, lislaam amul géwélu juddu. Lislaam danga koy jàng, man ko atte ko, mënuloo ko nga bàyyi ñi ko jàng di ko atte. Waaye du lu ñu neexale kenn, du lu ñu neexale benn famille, dëkkul kër kenn, ku ko dangoo jàng rek yaa ngi waxtaane. Kon loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Voilà, moo tax am métier moo gën fuuf ñàkk métier. Seydina Omar daa woon na def boo loo baax baax baax, soo amul métier, buñ la ko présenté rek, lu bari day denc ci yow, dootu la fonk. Moo tax da ngay am sa métier di ca kurti kurti. Waaye itam yor daara di jàngale rek it xëy na baax na. Tey bi confinement bi ñëwee, ñu yoroon daara ñëpp ñu tëj seeni daara, fu ñu jëm? Xanaa yuuxoo ko jooy ak wax ci réseaux sociaux yi ak di mere ko la deful dara. Yooyu yëpp dañ ci war a bàyyi xel. Soo yoree daara di jàngale, ubbil sa bitik sa wet. Soo yoree daara di jàngale, amal sa tool di ca béy. Soo yoree daara di jàngale, defal leneen, defal leneen, boole ko ca l'homme aux 12 métiers. Lu ne nga yor ko, lu ne nga jég. Bu fi doxee xayrun, Bu fii doxul, nga seet fi dox. Bu ñaar yëpp doxee, nga naataata lax. Waaye ñaar yëpp du ñàkk bañ dox. Beneen ba des mooy informé wu, xam li xew. Ab sëriñ day xam li xew, ab ustaas day xam li xew. Sëriñ Seex mi ñu nettali, sëriñ Seex Ahmad Tidiane Sy, waaye ndeysaan sëriñ Seex amul lu ñu waxul. Loolu rafet lu mu xam wax nañu ko. Yàlla ko Yàlla gërëm. Moo baax. Wallaay, waaye nag bi ñu koy xam ndeysaan fekk dem na. Waaw, wala boog ñeen nat bi ñu koy laata xam fekk dem na. Waaye dem bàyyi na fi loo xam ne day tabaarkalla de. Pas mal. Ñu nuyu sëñ Moustapha Sy, al mustarshidina wal mustarshidaat, sunu soppe, sunu sëriñ, sunu compagnon, sunu lépp, di nit ku baax. Tabaarkalla, waxu rajal waaye kon ma xuus ci lu bari si sëñ Moustapha. Macha Allah. Di nuyu ma xari mbay, sunu xarit. Ah waaw. Di nuyu Xalifa Mbay it ak ñeneen ak ñeneen ak ña ca wàlla. Nuyu Issa Diop, HLM Grand Médine, sunu mbokk yooyu, Mbay Jaxateeg moom daal moom mooy loolu. Sëñ Cheikh nee na dafa am benn buur boo xam ne ceddo la, waaye nee na buur bi dafa napp sëriñ si, napp leen napp gu metti, bi méttee métti. Lu ñu liggéey rek, buur bi yebal ay dagam rek, nii demee ngeen indi. Bu ñu béyee ba mbay mi jeex rek, mu yebal dongo yi rek ñu ñëw encercler kër gi, dugub jeeg, ceeb beeg, lépp ñu sëf yóbbu jox sëriñ bi, kii sëriñ bi, buur bi. Gaa yi nekkaat à zéro, ñi mu ñoo riposté, mënuñoo dóor, xamuñu dara, ndax sëriñ kese la. Sëriñ kese dong dong dinay feeñ sax ci ñiy wax ci diina ji. Léeg-léeg nit wax te ne ab sëriñ la mbaa ab ustaas la, da nga naan kii fan lay informé woo wala lan moo xew. Moo tax bokk coow li xam li xew a gën. Bari ñuy wax te xamuñu la xew de. Buur bi di ko def, di ko def, di ko def ba jëmmi jamono, sëriñ si gise seen biir daal ni waa ñun loolu sàkk pexe ci sunu buur bi. Nii rek la ñu fas yéene nekk ak moom rek ba kañ? Ah, ka ca gën a mag daal ni man de amoon naa xalaat. Man daal ren jii moom dana fexe bu ma béyee pare dama koy dénkaane fu sori. Kenn waaw kañ man sa xalaat loo nga ma. Man dam ne am naa bu ma bayee ba pare dama koy gas ba mu xóot ma suul ko. Bu ko defee kenn du xam. Kenn man tam de loolu laa xalaat. Ah, ñu def, ñu bay ba pare gas seen mbay, ñii dénkaane, ñii làq fu nañ làq fa. Sëriñ bi daal, buur bi daal yónni dag yam daan yónni ni demee ngeen ni leen nañu indi mbay mi, nañu gaaw. Ñu ñëw, kii daan nag yée ñun day ren bay ñu dara, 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 amuñu dara, tool yaa ngi nii dara newu ci. Ñu dem wax ko buur bi, buur bi kon ñii kon dañ maa laalal pexe, waaye da ngeen may tàggee ni leen buur bi dee na. Léegi bu ngeen nee buur bi dee na ba ñuy gëm ni man mii dee naa, su ko defee danaa xam lan fan lay jaar ba xam li ñu béy fu ñu ko denc. Ñu xëy xëy rek yuuxu ne buur bi dee na, buur bi dee na. Ah, nit ñi ne kër kër ni këpp. Buur bi ne nag la ngeen may tëral nag ci wanag wi, muur ma nag, nañuy ñëw di jaale si rek benn par benn, dëkk bu nekk nañu groupe rek ñëw jaal. Dafa lu may seet dinaa ko gis. Ñu sàng buur bi ci wanag wi, muur ko, gaa yi di ñëw di jaal di dem ba mu des nag ustaas ya ak imaam ya ak sëriñ sa def délégation ñëw. Ñu ne ah, dugg leen ngeen jaal. Ñu ñëw daal di ñëw nag commencé jaal. Ndaka ki leen ubbiloon génn rek, kenn ki xam naa dafa sant Silla, daal ne ki sant Dramé, daal ne ko laay diw, mu ne ko sunu waa jii dey foogoon na ni bisu teyam bii, billaay bisu teyam bi foogoon na ni, suñ bàkki bàyyi ma, mu ne ko foogoon na ni bisu teyam bii, billaay foogoon na ni bisu teyam bi du jaas. Mbàkki Sylla maa ngi koy nuyu de passage, Mbàkki Sylla mooy joxutaan ni bëgg ma yàqal. Xam naa day bañ ma jooy. Mbàkke bàyyi ma, yàlla yàlla taxaw. Ak koy ziyaare borom xamtu, jazakumullah. Nee na ndeysaan, gars yi daal ni laay Mor Sylla, mu ne ko ah, mu ne ko sunu waa ji de fooga na ne bisam bii, Billaay du jaas foog na du dee de. Mu ne ko ah ka sant waat daan ne ko laay ah man day ren bu ñëwoon ba mu yónnee tam waxu joxuma ko dara. Kii ni ko xanaa da ngaa def ni ma def, ah da nga def ni ma def. Man de sama la ma béyoon lépp dama koo takk ba mu jekk, ma yóbbu ko taset. Ma ko yóbboo taset, ma dénk ko fa Moussa Gaye, mu téyel ma ko. Kii ni ko ah man de xam nga nu ma def, dama dem ba Fàndan, ma dénk ko Matar Cuun, mu dencal ma ko. Kii ni ko ah laa ilaaha, ma ne Samba Soumaré laa dénk sama dugub, moo tax ren dara laalu ko. Buur bi daal ne xefeet leen aha yéen kon nii ngeen ma def, yéen a ma complot nii, lii lépp yéen a ko complot. Gaa yi jàpp seen gémmiñ laay tey nu dee. Loolu la sëñ Cheikh di wax nii, sëriñu kese kese ceddoo ko man, sëriñu kese kese ceddoo ko man. Moo tax nit toujours na nga doon imam plus, oustaz plus, sëriñ plus. Li ñu xëy xëy rek daal ne yéen sëriñ si bokk leen ci politique bi, lem leen seeni goraas rek ngeen toog, ñu fas yéene yori kuus rek ak a ñaan ñun. Baax na, génération yii ñëw dana tàng lool, parce que kenn def leen ko dul bàyyee. Parce que lu tax ñu leen ko bàyyee moo doon ni ñu xam ni kat kilifa diina yeeg lieu culte yi macha allah am nañu cër boo xamante nii dinañ leen ko bàyyee muy gëdd bu ñu war a yor. Waaye bu fekkente ni dañuy dem ba yëg ni ñii dañuy caaxaan te ñun ñu ëpp doole yor majorité bi, ñëpp gëm ñu, ñuy wax ak xol yi, te naxoon nañu ba ni cell ba seexlu politique, waroon nañu continuer di nëpp nëppal ak maslaa. Waaye nag di def ay grimace, di fi jéem a jëlee ay daara, di dàq ay xale, wut ay groupement, am ay financement yoo xamante ne kenn xamul ñu koy financé fi mu bàyyi ko, ñu naan yelwaan di yelwaan di, fekk na la ñuy jublu ca mbir ma mooy njàngum alxuraan maa leen déranger. Loolu manque de confiance boobu tant que yéen a ngi koy def, nitu daara yi duñ leen wóolu mukk, duñ leen mës a wóolu. Yéen a war a mën a dox doxin woo xamante ne nit daara dañ leen di wóolu. Soo gisee nit daara yi wóolu wu leen ci daara daara, lu ngeen wax ñun da ngeen ñuy nax, lu ngeen wax ñun da ngeen ñuy nax, amu ci une conférence, parce que ni ngeen defee ne noonu ngeen di demee du noonu. Doole utiliser dooley buur, utiliser justice, utiliser ay ñoo xam ne xamuñu dara ba pare bëgg a diriger réew mi, te réew mi ñu ëpp leen fi doole, gën leen ëpp majorité. Bis bu ñu demee ba ñëpp yeewoondoo, bu boobaa ku jàng tubaab dootul yilif réew mi, ndax kalimatullahi hiyal ulya, foofu laa ko teg. Kaddu yàlla mooy tiim abadan ba dara du ko tiim. Kon bu nee maslaa ci nii, nanu fexe ba orma ñu am kat, ba ñu xotti ormay daara, ba ñu xotti ormay diine, bàyyi nit ñi bàyyi ci télé bi naan dañuy jëlee xale ci mbedd meek, dañuy def nii ak dañuy def naag, ànd ak doole police ak doole gendarme ak doole ONG, laxas ci ginnaaw buur di ci duma ñi nga xamante ne moom nga leen duma. Loolu dëkk bu am musiba yooyu ko indi, dëkk bu musiba am rek yu mel nii ko indi. Politique boddi kon si biir xeet ak apartheid déguisé, xajoo ñii xajowoo ñii, ñii baax ñii bon, di ko doxal. Bis bu nañ gis fi yoo xamante ne war nañ ko mën a wax te kenn du ko wax. Xam nga fan yee paase déggoon na fi val yi ñu doon wax, ab école bu nekk ci dëkk bi ni ko fay jàng doo muuru, luy seen yoon ci muur bi, ba dañ ko mujj négocier. Bu doon jàng rek la ak doxal donga, lu seen yoon ci muur bi, kuy muuru ko nañ la bàyyi nga muur rek, njot njàng ma nga am. Bu fekkee jubluwoo ca dara wala jéemuloo former nit ki pour def ko dara ëllëg, lii nga nekk bul ci nekk, nañ la defal lavage de cerveau. Tey tànk yaa ngi muur duñ ko man. Loolu rek la xel yi di indi. Te doo dégg kenn ku ci taxaw nag wax ci droit de l'homme yeeg nangam nangam, doo dégg kenn ku ci wax, dañ naan cel. Waaye lu jëm ci daara, am nañu ay organisme yoo xamante ne kenn xamul fu seen siège nekk, am ay nit ñu leen fi nekkal di mbaal nit ñeek fëkk nit ñeek di leen tuumaal ak lu ne ñu koy wax ngir kàddu yàlla gi. Waaye baax na, baax na rek. Corona bi de ku muy yeewul dara du la yee, dara du la yee nag. Kon yonent yàlla Muusa wala boog yonent yàlla Daawuda am na métier ba sant boromam subhaanahu wa taala. Métier moom nag métier mu tëgg, métier mu baax la, boo ci dul rax lu ca bokkul, boo ci dul dribble ma nga cay njuuj njaaj, di jaay lu wóor lu baax, lu mu cher cher bàyyi ko fa dana jar. Bul rax, bul jënd lu lewul, bul waga jaane, teg ko ci yoon rek, insha allahu. Nit mën na laa ëppale de, dëkk laa départ, waaye di nga dina barkeel, ndax métier la moo xamante ne ku baax ku ne laal na ci. Waa Banu Qaynuqaa ji nag, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Badar, Ba ñu feete seen victoire ba pare, dafa wax waa Medina nag ni leen nañu ma dajaleel yahuudi Banu Qaynuqa, ma waxtaan ak ñoom ñépp nag. Am naa daal discours boo xam ne bëgg naa ko waxtaan ak ñoom. Ñu dajale yahud yi, ñoom ñépp teew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ni leen: yaa ma'sharal yahud, ihdaru min Allahi azza wa jalla mithla ma nazala bi Quraysh min an-niqma, wa aslimu fa innakum qad araftum anni nabiyyun mursal, tajidunahu zalika fi kitabikum wa fi ahdillahi ilaykum. Yoonu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne: yaa ma'sharal yahud, yéen famille yahud, ihzaru min Allahi azza wa jalla, moytu leen Yàlla, na ngeen def très attention, moytu leen li dal waa Quraysh ci mbugal ak fitna mu dal leen. Aslimu, jébbalu leen, dugg leen ci diine lislaam ji. Te qad arif fa innakum qad araftum, xam ngeen ni yéen xam ngu wér cëng ni inni ni ki man nabiyun mursalun, Yàllaay déyante ak man, Yàlla ma yónni ilaykum ci yéen. Wax ji tajidunahu, fekk ngeen zalika fii kitaabikum, ca seen téere yi ngeen amoon, téere Injil, téere Zabuur, suxufi Ibrahima, Muusa, suxufi Aadama ak bépp téere bu musa wàcc ci kaw, wan na leen préfacé ni leen kii ñëw muy yonent bi aaxiru zaman, Muhammad lay tudd sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi aaxiru zaman. Mun tajidunahu, fekk ngeen loolu lépp fii kitaabikum, seen téere yi leen jiitu woon, wa fii ahdillahi, ak kóllëre gi nga xamante ni kóllëre woon ngeen ko ak Yàlla. Kon moytu leen seen bopp, wattandiku leen moy, wattandiku leen jaxasoo, wattandiku leen xeex ak fitna. Dëkk bii di Medina, bëgg naa dëkk bu mu nekk dëkkub jàmm, bëgg naa fi nekk dëkkub social, bëgg naa fi dëkk mu nekk dëkk boo xamante ni day làq mbooleem ku sonn mbaab doxandéem mbaab jirim. Na ngeen moytu nag tooñ ak jalgati. Xam nga wax ji rafet na, nga déglu ñoom lu ñu wax. Dañu ko: yaa Muhammad, innaka tara annaka qawmik. E yow Muhammad, yow kat dafa mel ne dangaa jàpp ni ñun danoo mel ni comme sa nit ñee, waa Quraysh gi nga dajel duma leen ci Badar. Loolu moo la jay nga defee ne ñun boo duggee ci ñun dina la dina di nga am da nga am la nga amoon ci waa Quraysh. Ñun duñu Quraysh de. Giñ nañ ci Yàlla ne boo moytul di wax ak ñun duñu tëkku, daañu la tëcc ba nga nooy. Xamal ne dëkk bi ñoo la fi jiitu, dëkk bi la xam nañ fi loo xamul, mel nañ fi noo melul. Waaye yow ñu lay arranger ngay déranger, loolu lañ ko wax. Ñu lay arranger ngay déranger, yow ngay doxandéem ñëw fi barke Dembo Njaay, fekkoo fi dara, xamoo fi dara, nga ñëw naan da ngay jéem a indi ay problème. Baax na, boo duggee ci ñun daa ko rëccu de. Waaye mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na njàmburam, jàpp na njàmburam ci ñoom, waxatu leen dara, wax na li mu leen di wax, pare na ci. Léegi nag mi ngi toog di leen déglu. Àdduna di dox, di dox, di dox ba benn bis mu am jenn jigéen yoo xamante ne ci jigéen jullit ci la bokk. Comme ni ñu koy defee ci marché hebdomadaire yi, maanaam luuma yi, dañ fa daan daje di fa jënd ak a jaay. Loolu daal wax dëgg Yàlla mu doon marché bu xumb. Ah, jigéen ñu jullit bu baax boo xam ne moom ñëw na doon jënd si marchandise. Waaye comme booba laaye ji wax ci muuraay wàcc na, mu muuroo ni jigéen di muuroo, ñëwal boppam, jënd sil boppam. Waaye booba comme ñoom muuraay bi modd lañ ko tegoon, ñoo taxaw di ko ree, di ko xaqataay, ndeysaan, ni jigéen di muuroo, nga xam ne muuraay ni muy yiwee ci jigéen ak ni muy taarale jigéen ak muuraay ni muy maye jigéen gëdd ak ni mu koy mayee force. Ndax secret ak kumpa gi nekk ci jigéen, loolooy tax góor ñu bari di rey seen bopp, liggéey 3 at jox la ko ci benn tàkkusaan. Sutura soosu boo ko xawiwul, muri woo ko ba léegi looloo ngi fi.
Waaye ba jigéen ñi commencé muuru ko nag, seen dënn yeeg seen cër yi lépp ne fàng ci biti, góor ñi daanatuñu jël, daanatuñu jël. Moo tax muuraay am solo. Xam nga muuraay sharia la, alquran la, Yàlla moo ko wàccee ci suratul Ahzab aya 58. Sunu Borom subhanahu wa taala moom la Yàlla di wax ne ko: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna wa kana lahu ghafuran rahima. Sadaqallahu azim. Yaa ayyuhan nabiyyu, yow sama deyaale kon bi, yow Muhammad. Article 1, qul li azwajika, waxal sa soxna yi, benn, wa banaatika, ak sa doomi jigéen ñi, ñaar, wa nisaa'il mu'miniina, ak jullitu jigéen ñi, ñoom ñépp, mu ne yudnina alayhinna min jalaabibihinna, ñoom ñépp nañu muuru, nañu sol yërey jàllaabe. Jàllaabe am na mbaxana, jàllaabe am na longu maas, jàllaabe gudd na ba say tànk dojur. Zaalika lii adna an yoraf na, moo gën leer ci ñu xàmmee la, xam ne yow mi ab jullit nga, xam ne yow mi jullit nga, te jullit mooy solo nii. Te falaa yu zeyna, dootuloo lor kenn, te kenn dootu loru ci yow. Xam leen ni kat wa kaana laahu, Yàlla, gafuran, aji jéggalaa kon la, rahima, aji yërëmaa kon la. Mbokk yi, laaye ju wér a ngi nii joo xam ne ñun ji yéen sunu mbokki jigéen ñi, na ngeen góorgóorlu bu baax ci dundal laaye ji, na ngeen góorgóorlu bu baax ci dundal kàddu gii nga xam ni sunu Borom moo ko wax. Jigéen day muur. Soo amee, soo majeure à partir de 7 ans, 9 ans, sa karaw wartul génn ci suuf, sa karaw kenn wartu ko gis, wartoo jox góor loxo gu la armal, bu la sa ko armal wartoo ko jox loxo. Lii la Yàlla wax. Te mbokk yi, na leen sàmm kàddu Yàlla gii. Bu ngeen xoolee suñu école bii, gis suñu élèves yi dañuy manifester wu bu wér, di wane ne réew mi du réewum lislaam. Dañuy manifester bu rëy bu wér, bu wane ne réew mi lislaam amu fi baat, lislaam amu fi kàddu. Loolu lañ ci bàyyi xel. Loolu kat xotti orma ak teggi wax Yàlla gënu koo rëy. Te nag corona mii day muy coronavirus, bari na message yu muy joxe. Bu nu jógee ci lii, nañ bàyyi xel bu baax suñu école bi, waaye noonu bàyyi xel suñu jigéen ñi. Laaye ju toll ne ji mu nekk ci kaamil bi, nga ni doomu jullit nga, ngay génn ci télévision bi, say ween, sa dënn, say sàqi baat, say pooj lépp ni fang ci biti, sa bopp lépp ni fang ci biti, ngay xaqataay ka siiña ka ree, di wañe bët ñu weex, di wañe diw ak di jaay yoo xamante ne yow produit yi nga tiim di ko jaay ñoo la moom, parce que moo tax nga xawwi sa bopp, xawwi sa sutura na la Yàlla muure woon, nga ni ko fa kupp bàyyi ko fa di jaay marchandise. Yow marchandise moom lay jaay. Loolu xotti orma ak teggi kàddu Yàlla gënu koo rëy. Mbéj sa wew tànk. Yéen ñi ne ci télévision yi, yéen ñi génn ci écran yi, na ngeen bàyyi xel ne Yàlla nee na: laa yubdina zinatahunna illa li buulatihinna. Bu leen feeñal seen taar, bu leen wane seen taar loolu ci seen koj armal, sa baay, sa yaay, sa frère, say doom. Bu paasee ñii, nit wartul gis sa taar, wartul gis sa bopp, wartul gis sa kawar, wartul gis sa dënn. Waxuma la ki pooj. Pooj moom loolu moom beneen affaire la. Pooj moom képp kuy loolu wasalaam. Kon nag mbir yaa ngi noonu, te dem nañu ba amatuñu kersa nag. Yu cher yooyu te riche, amatuñu kersa ci bañ koo génne. Léegi dafa mel ne léegi génnee wane sa jëmm, wane ni la Yàlla mel, aw modd la woo xam ne dafa xew léegi. Bari na ku jënd alal, maanaam ku jënd ca marché ba tissu bu cher, ñëw ak tissu boobu, ñaw ba gën a cher tissu ba, nga sol ko, sa yére yi yépp, sa cër yépp di génn ci biti. Ana xaalis ba? Loolu mooy aaxiru zaman. Kon yéen ñi nga xamante ne yéenay jigéen, bu leen jàpp ni muuraay gii leen lislaam sant Daf leen di fiire, moo tax mu leen koy def. Seen njariñ la, certes. Bari na ku ngeen dégg mu naan su may gis sama régal day metti, sama biir bi day metti. Ba ñu lay jox ay comprimé ngay naan, baa nga dem ci docteur bi mooy jox ay yu kenn lu xam. Yooyu yëpp lu koy waral mooy jigéen bu demee ba majeur dafa war a sàmm boppam ba yenn ngelaw yi waru ko suuf. War nga sàmm sa bopp ba say yeel, say lupp warut a génn. War nga sàmm sa bopp ndax dafa am ñeneen ñu ñu dëkkal ci planète bi ñoo xam ne ñoom dañ ñuy gis te ñun duñu gis. Mooy jinne yi dañ ñuy gis. Jinne ni waxambaane yi mel, yenn waxambaane yu feebar yi sunu classe gi, xale bu jigéen boo nga sama rek nu mu demee ak booy yaa ngi cool, yaa ngi fine, façon yooyu ni ko sunu xale yu góor yi feebar yi di waxe, noonu la ko jinne yu ndaw yi di defee. Jinne yu ndaw, jinne li mu gën a bëgg mooy ay ween ak i pooj. Jinne ju ndaw ween ak i pooj la gën a bëgg. Soo gisee sunu jigéen ñu bari daan jommi ci école bi, ñii di xaru, ñu naan jinne may na jinne sàngal kam, déedéet, dafa am ñu ñuy gis te ñun duñ leen gis. Te li gën a cher, gën a riche ci jigéen mooy dënn ak ween, moom lañu ne fang ci biti. Toll ci gis baax wala toll ci ñu di la bëgg, mbaa nga waroon dugg ci néegu sëy, continuer ci programme njàng moo xamante ni bàyyi woo xel sa bopp te na ngay soloo, bàyyi woo xel sa bopp, parce que ka ngay fekki muy sa kilifa, muy ka lay jàngal, amul ci yow beneen dérogation. Sañu la ne li nga sol simmi ka, sañu la li ngay def nangam ak nangam, toog di la xool jàngale séq yow. Boo doon def taat ni ci classe bi sax amul droit wax la dara, xanaa mu woo directeur bi, directeur bi négocier ak parent d'élève yi. Yooyu programme fa mu ñu jëmee, billaay xamaguñ ko. Te sunu mag ñii am boobu programme xam ka te ba léegi seen xel xalaatagul ci xeex yooyu xeeti programme, génne ko ci sunu programme bi mu set ci wicc, ñu yar sunu doom yi teg leen ci yoonu siraat mustaqim. Tant que defuñu ko, di ngeen yéex a am lu leen neex seen doom yi. Moo tax it étudiants yi li leen di yàq ak leen di wan, parce que ku yar sam kuy balaa màgg, balaa mbëkk mbëkk kenn, balaa mbëkk kenn yow la njëkk a mbëkk. Loolu dong la. Doom doo ko jur mu di la gën. Nañu yar sunu xale yii, na leen teg ci yoonu siraat mustaqim. Beneen ba tey mooy ñetti waxtoo ngi nii yoo xamante ni xale bu jigéen waru cee dox. Mooy ba ca jëkk mooy timis. Timis waxtu jaambur la. Bàyyi ba timis nga ne xale bi dama jënd li ma dara ci bitig ba, mu waaxu dem ci ngelawal timis loolu ni ko jaas, wala mu daje koo xam ne xamu ko, dajeeg saay-saay mu ne ko jaas solu ko, bopp bi metti guddeeg bëccëg, sa naq bi di metti guddeeg bëccëg, nga am ay douleur yoo mënta wax, di naan ay antibiotique, lu ne nga koy naan te doo faju. Boo nee gam-gam nga mu metti nga naan antibiotique mu xaw a sedd nga jógati, balaa yàggati mu jógati. Fekk na ngelaw la la solu, yaa nga dajeeg moom ca timisu démb ga te bàyyiwoo ci xel. Xaaju guddi tamit xale bu jigéen du ci dox, xale bu góor ba am kilifa sax dox xaaju guddi, ndax guddi am na borom. Ni ngi doon tam bëccëg njolloor léegi la, waaye bu jëkk da nga daan dox bëccëg. Borom bët yu forox yi sax, ñi am seen bët yu forox dëgg dëgg dëgg, am na quartier bu ñu fa jaaree dinañu am lu ñuy gis. Yooyu yëpp ñu dëkk ak ñoom ci quartier bi, dëkk ak ñoom ci réew mi, ñuy jàng comme ñun, ñuy juyoo ak ñoom comme ñun, te sàmmoonte wuñu ak seeni àq, sàmmoonte wuñu ak ñu seen orma. Du ñàkk leen ndof geeg jànnaxe geeg régal yu aju yeeg feebar yoo xamante ni mënoo ko faje yépp ak ndof gi day dem ba day tasaaroo suñu biir. Te weddi lislaam rekk nu ko yóbbee nag, yu weddi lislaam dong ñu ko yóbbee. Waaye mbokk mi, am na benn yahud bu bon ginnaaw ci marché bii nga xam ne mooy marché Qaynuqa. Yahud bu ñu naan waane ki defoon jëf ju ñaaw ji laa bëgg a wax, bokkul ak Kaab ibnu Ashraf moom laa bëgg a wax. Ki nga xam ni moom mooy borom robb ba te yoroon te soloon colug julit ya, dafa ñëw solo ni julit yi solo, nit ñi di ko reetaan. Mu dem ba ci benn jaaykat sëgg di waxaaleeg moom, am benn yahut bu góor bu ko jógee ginnaaw ñëw jël catal robb bi képp ko ci mbagg mi, ci laar yi doon la ngaamitu. Mu jël ñaari kepp, képp mbagg bi, képp mbagg bi, Te ndaw si yëgu ko. Nga ne ndaw si bu jógee taxaw, awraam li ci féete ginnaaw lépp day feeñ. Mu jóg, nit ñépp xàq tey daanu ci suuf. Fu mu romb rek nit ñi daanu ci suuf, ndax xool leen dof bi, xool leen dof bi. Moom ndeysaan yëgul li xew. Bi mu demee ba rendre compte ni moom la nit ñi reetaan rek, mu daanu ci suuf ndeysaan, xotti garam bu bi laa toog ci suuf jooy. Ndekete bi yahud bi di def loolu, am na benn jullit ci biir marché bi boo xamante ne seen action bi. Kooku nag xam ne kon kii dafa nar a gàcceel lislaam, dafa nar a toroxal lislaam. Xaar ma ñëw wan ko ne lislaam du torox, kaddu Yàlla mooy jëm ca kaw ba abadan. Daal di ñëw nag poñe waa ji, ñu xeex, mu tëgg ko arrêt, mu traité. Ndekete Yàlla dogal na fa ab bakkanam, mu rey ko. Waa marché bi ñoom ñëpp jóg ko, marché yahud yi la, ñoom ñëpp ñëpp ñu jóg nag dal ci kaw waa ji, dal ci kaw waa ji, subante ko moom dem daal di koy rey. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko déggee nag, ci la daal di nag dajale waa Medina nag, waa muhajiruna yeeg lansaar yi ñëpp, ñu dem nag encercler dëkk ba nag, fas yéene dal seen kaw nag, fas yéene leen duma, fudd seen nonora, ndax dañoo bëgg a gàccal lislaam. Te Yonent bi waxoon na leen Medina gii bëgguma fi tuurum deret, bëgguma fi ay tooñ, bëgguma fi day coppe ci bii ndong ci bii di boole ay nit ñuy xeex xeex boo xam ne amul benn njariñ, bëgguma ko. Léegi nag xeex rek a fi def, rek a fi sës. Ah waaw, waaye nag waxoon naa leen ne ñoom allié lañu woon ci waa Xasraj. Waa Xasraj yooyu ñoo jóg nag di leen jéem protéger, ak ñoom Ubaadatu ibnu Saamit ak Abdullah ibnu Ubay, kii nga ne woon naa la ab naafiq la. Ñoom nag ñoo jóg nag di ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naan ko bu leen topp, bu topp sa jikko, muñal rek, waa baal leen, ndaxte boo dalee seen kaw du baax. Ah, baal leen rek, ñi xam ku leen gis xam ne bariwuñu. Ah, mbooloo mi nga àndal nañu toll nii, boo dalee seen kaw kooku àdduna bu tukki la. Ah, baal leen, yow yaay woote jàmm. Ah, comme yaay woote jàmm nag, maslaal rek. Ah, soo mënee laaj dieu ki nga xamante ne rey nañu ko, ah, ñu jox diem ay mbokkam te ñu maslaha. Di topp Yonent bi, di ko lakkal, di ñaan, di sarxu, di ñaan, di sarxu, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan mujj ni kon baax na, waaye nag danaa leen baal, mais à condition que nañu génn Medina ak lépp lu wër Medina nag nañ ko génn. Maa ngi ñoo mëntuñoo dëkk, comme ñoo ay tooñkat lañu. Du ma dëkk ak tooñkat, du ma dëkk ak yàqkat. Waaw, nañu génn dëkk bi yépp, nañu jël seeni bagage, lu ñu fa amoon lépp nañu ko jël, ba mu des ngànnaay nag, bu benn ngànnaay dem. Waaw, ngànnaay yépp nañ ko fi bàyyi. Ku yor ngànnaay rek, képp ku ñu visite nga yor ngànnaay rek, dañ lay rey. Ñoom ñépp lu waaye attan rek mu yanu sëf ci giléem yi, ñoom ñépp ndeysaan ñu génn ba ñoo nga mujj ca boor Yaman. Te loola tooñ moo ko waraloon, saboter l'islam moo ko waraloon, ndax ku muuru na mu war a muuroo, sol na mu war a soloo, amoo ci moom benn xalaat lu dul jël muuraay la tapp ko ca mbagg ma la, yaramam yépp di génne, awram yépp ne ci biti. Loolu ak caay-caay ak mbon mënu ko paase. Ki nga ne loolee noonu ba léegi nag mi ngi am, ba léegi yooyoo ngi am. Junj naa la léegi ni la ci sunu réew mii am na fi école yoo xamante ni dañu ne jigéen juy muuru du fa jàng. Insisté ci. Xam nga ne ab silmaxa moom bu la nee nañ sànnante xeer rek, am na fu mu teg tànkam. Yooyu yëpp dañuy mat rek, dañuy bës rek, bu nooyee rek ñu jàll, waaye bu nooyul ñu bàyyi. Réew moo xam ne nañu 95 millions musulmans lañ, ñuy dem a dem a dem ba benn minorité taxaw ni seen doom yi du ñu muuru ci sunu école yi. Loolu ñun lu ñu teema amee école, ana gouvernement lu ko mën a tee taxaw dóor ci table ni arrête, parce que ñun dañu gëm diine, te ñun suñu diggante ak beneen diine ñaaw ñaaw mus ci am, lu rafet rek moo ci musa am ak ormalante ak joxante cër, naka jekk loolu fi musa am. Kon du ñu dem ba nëgëni si ay nit yu jóge ci àll ba ñëw di fi indi loo xamante mos fee xam. Bu leen muuraat, bu leen bu kenn muuru, ñu xëy ñu dem ñu kon dootuñu muuru.
Te keneen ku nekk la nga gëm yaa nga ca, kenn terewu la ko, kenn sant la ko. Yow lii nga gëm ñu ne doo ko fi def. Jàngum tubaab lu mu boole sa diine? Naka jekk ñun sunu doom yi dañ daan jàng ci école sœur yi, ay sœurs yi jógee fa la ñëw di jàngale, ay sœur dugg ci biir dëkk bi di tabax ay dispensaire, di dimbali paysans yeeg béykat yi, di leen jàppale. Loolu naka jekk ñun dañ ko xamoon. Ñun boo musaan dem taset alxames bu nekk ak altine wala talaata, sœurs yi ñëwoon taset, sœurs yi dañ daan ñëw foofu dafa faj faj mu baax. Xamuñu musulman, xamuñu chrétien, xamuñu kenn, être humain rek. Loolu moo fi musa am. Kon naka lañu dem ba nëgën si nga gis ab musulman nga ne ko doo muuru? Loolu mooy coincé ak kepp nit ki ak yee fitna. Loolu mooy yee fitna. Nañu arrêté yooyu, nañu arrêté yooyu. Yooyu ça ne passera pas ici. Nañu bàyyi nit ñu dem def loo bëgg a def, nga dem defi ko. Te gouvernement itam ñu ñaan ko mu veiller ci sunu pas-pas, veiller ci sunu diine yi. Képp koo xam ne yaa ngi yee fitna ak koo mën a doon, ñun la arrête. Réew mi dafa am ay sart yoo xamante ni moo nu indi fii. Musulman ak chrétien, jàmm rek moo fi musa am. Jàmm rek bokk la ñu am. Bu Pâques jeexee wala seen koor gi bu jeexee, ñu defar seen ngalax dem ci musulman yi, ñu feete ko, joxe teraanga, jàmm ne ñooy, kenn du tooñ kenn. Bu Tabaski jotee, musulman yi rendi seen xar, defar ba mu baax, ñii ñu jox leen yàpp bu xonq, ñii ñu togg leen ci jàpp ñor bi, ñu yëkkalante. Teraanga jooj lañu mës a séq. Loolu bu ñu ko yàq, bu ko kenn yàq. Nit ku xonq cur jóge ci àll ba ñëw di indi ci Sénégal loo xamante ne amu fi, affaire politique boddi ko ci biir xeet ak racisme yoo xamante ne amu fi, yooyu il faut ñu arrêté ko. Il faut kilifa yi taxaw wax ci. Loolu moo jaarut, loolu mooy dëgg. Ñu ngi leen koy ñaan nag, ngeen jégluñ ci ton bi ñu ko waxee. Dafa fekk ne rek dëgg-dëgg noonu rek lañ ci mënoon waxee. Kon nag waa Banu Qaynuqaa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne na leen, génne nañu Médine, ñu ngoy mujj jëm ba ca boor Yaman. Ndeysaan, am na beneen yahud bu bon, bu ñàkk teggin te mën a xotti orma, ñu naan ko Kaab ibnu Ashraf. Kaab ibnu Ashraf, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba Badar, bi mu bàyyi ko Badar, ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat gañe na waa Quraysh. Dafa ne loolu mënul am, c'est pas vrai. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënul gañe waa Quraysh. 313 soldats, naka la mën a gañe 1000 soldats yoo xam ne yoruñu ngànnaay, yoruñu dara? Non, kon kii njabaram gi dëgg la. Te fekk na Kaab mi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee dem Badar, diirab la mu fa def yépp mook jullit yi, mi ngi dugg ci biir dëkk bi di influencer jigéen ñi, di influencer xale yi ak màggat ñi nga xamante ne demuñu. Ah, man daal yéen dama xam nu ngeen mën a lii rek. Man daal dama xam yéen arab, yéen du ngeen muus mukk. Yéen kii kañ la fi ñëw jël seen waxambaane yépp yóbbu leen. Baax na, danañ rey ñépp de. Maa ngi lay seede booy ba ngeen commencé gas ay bàmmeel, di ngeen suul bay bëgg a dee de, ñépp daañu dee. Waa Quraysh ga ma xam ci xeex rek ak ci détermination dégg te dégg naa mbooloo ma noo mel. Ah, moom day fontu dugg ci dëkk bi di yàq deru Yonent bi, lu ñaaw lu mu xam lu nekk wax ko. Waaye l'islam moom, kere ba ñu Abdoulaye ibnu bi Zayd ibnu Xaaris, nu mu tuddati, bi Zayd ibnu Xaaris ñëwee, yéen sang bi nee na ngeen sant Yàlla te ñaan Yàlla may na leen ndam. Duma nañu waaye Quraysh yi, dàq nañu leen ba ñoom ñëpp daw nañu, rey nañ ci ñoom 74 nit, jàpp nañ ci ñoom 70 jaam, ay prisonniers. Nee na ñu ngi ñëw, dëkk bi ñëpp jóg sar xolle, kontaan lool, békki. Kaab ibnu Ashraf mii nag dañu loolu mënta nekk, du dëgg. 313 mënul loolu, loolu mënta nekk, mënul nekk. Waaye ba mu demee ba xam ne loolu dëgg la nag, am na ci lu ko leer ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gañe na. Ah, rey nañu Utbat, rey nañu Saybatu, rey nañu Abu Jahlin. Ah, dafa leen nag jóg jot na nag, jóg jot na. Ku bàyyi xët moo nàcc. Muhammad mii ndegam moo duma waa Quraysh, 1000 soldats dàq leen, kon ñun bay boo ñu fagaru. Lii duma ko seetaan. Dugg ci dëkk bi nag, ah, kii baax na daal, lay bañ leen jóg ci moom rek. Kii nga xam dafa ay gaaf, dëkk ba mu fi ñëwee ba léegi fitna rek ci la ñuy dox. Nit ñi balaa timis ñu tëdd, yeewu di dajaloo ci benn groupe di wax wax joo xamante kenn xamu ko. Ah, Muhammad mi sonal nañu, waaye xanaa kii mën leen fexe nuñ ko liquider. Di dugg ci dëkk bi di wax waxi naafiqam. Léeg-léeg mu génn ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Medina di wax waxi naafiqam, di wax waxi seytaaneem. Ah, commencé nag di bind ay way.
Comme xel mi dafa réyoon, di bind ay way, di saboote yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di bind ay satar, di ko jox ay xale. Waaw, ñuy wax wax joo xamante ne nopp mënuñ caa dégg, ndax ñi mu ma cee jaar. Waaw, ñi mu ma cee jaar, lu ñaaw lu mu xam lu nekk rek moom ma nga ca di sabote yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni waa ma ne kan moo may dimbali ci saay-saay bii, kàccoor bi di ma lor ci turam, di ma lor ci làmmiñam, di ma waxal wax ju ñaaw, kan moo mën a dimbali ci kii? Waay waay, kii sonal na ma waaye. Xam ni kon kii jéggi na dayoo. Waaye nag mbokk yi, ñu teg suñu baaram fii, incha allah, ba suba jàmm. Suba nañu xare Uhud, incha allah. Waa Banu Qaynuqa seen affaire weesu na, léegi nag xare Uhud la ñuy waajal nii. Déglu ngeen Kaab Ibnu Ashraf, ci yahud yi la bokk, bañ lool yonent bi, commencé na teg ay piège am, commencé na teg ay ndëgg saraxam, moom dem ci façon boppam commencé na jóg di commencé yàq. Nan xool ndax dana am gain de cause yàqam yi wala du ci am gain de cause. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan bi. Alhaji Pape Abdoulaye Dieye moo namee frère, moo nekk ci technique bi. Oustaz Alioune Sall ngi ne taxaw, incha allah, fas yéene ñëw ak yéen ci tafsir bi, ma nga ci surtout xaaf ba léegi. Jërëjëf Oustaz. Boo daan lee rek ñu jox Alhaji Mbacke Sylla. Man nag tey la alxames, incha allah, tey damay repos, suba ci àjjuma damay repos, incha allah, jox imam Momar Seck samedi, incha allah, lay dellusiwaat yéen ci kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.